Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Mii agsi na.
Am na njaboot.
Nee na bi mu ñëwit dafa ànd ak njaboot gi, ànd ak taalibe yi, fekk nu fi it nun njaboot gi nu di njabootam ak taalibe yi. Mu doon indi nag ab liggéeyam. Nee na li muy tàmbalee liggéey bii nu jublu. Nee na bi mu ñëwee itam.
Moom waxu
Nee moom de waxagul, dafa joxe ab leetar rek, waaye nangu gi nu nangu leetar bi dañu cee am ndigalul sëriñ bi. Jàng nañu leetar bee tam, waaye nee leetar bi nag ni mu ko bindee, nee daa nekkaat royuwaay ci nun, nekkaat it ab soññe ci nun. Nee na sañoon naa téye leetar bi def ci sama poos baag yi Sëriñ Amdi Xadi Faal jox ko ko ne ko jàng ko, waaye li na ci leetar bi nun ñi ma fekk fii dafa doon ab soññe ci nun. Moo tax ma bëgg a jàng leetar bi, nu maase diglu leetar bi, ndax ku ko diglu te amuk dégg war ma ji ak soññe bi
Worma ji ak soññe bi ak bëgg bi ak dëgg bi
ak bëgg gi ak dëggu gi
ku ko xam it miin ko lool xam ne ñu ko lépp muy jëm
ci ku ko xamit te miin ko lool, xam ne li nekk ci leetar bi mooy jëmmam rek.
man saxit naa illaa bimaa alimna.
Ne ndax wama sayit naa te laaj ma alim naa, dafa am kàddu goo xam ni fu nu mës a daje moom
Am kàddu goo xam ne fu mu sax daje jamono sëriñ Moodu Aminta
ci jamono Sëriñ Moodu Aminata Fall, genn kàddu googu rek lay wax ba ci sëñ ci jëmb ba ci sëñ Amdi Moodu Mbenda.
genn kàddu googu sëñ Cheikh ba sëñ Amdi kàddu googu nag
Waaye kàddu googee nag
la firnde
dafa firndewuwaat, mu waxaat ko tey.
mu waxaat ko tey. Kon buñ jàpp li mu
Kon nag nan jàpp lim du lim wax tey, bu nu jàpp lim wax tey ba mu ko dalee wax ay at la de, ba tey fekkat ko ci.
jàpp li mu wax tey mu ko dalee wax sama bëgg a jàngale.
Moo tax ma bëgg a jàng lettre bi.
Asalaamaaleykum
Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu ngën gi sëriñ,
Sunu ngën gi sëriñ,
Sëriñ Amdi Khady Fall,
Sëriñ Amdi Xadi Faal,
xalifatu général de Baye Fall,
xalifatu général de Baye Fall, yal na yàgg, amin.
yal na yàgg. Sab taalibe Cheikh Ngounda Fall, loolu la bind.
Sab taalibe Cheikh Ngunda Fall, Loolu la bind.
Mooy ànd ak njaboot gi, di la nuyu, di la siyaara, di la ñaanal ak yokkute bu ànd ak wér, di ñaan liggéey bii foo ko bëgg a àggale mu àgg, te nu ànd ko ak yow.
Mooy ànd ak njaboot gi, di la nuyu, di la siyaara, di la ñaanal ak yokkute bu ànd ak wér, di ñaan liggéey bii foo ko bëgg a àggale mu àgg fa, te nu ànd ko ak yow.
Danoo indi woon
Danoo indi woon
nag li ñuy tàmbalee ci koor gi, 13 ak ñett ak 800 liitari diwlin.
nag li ñuy tàmbalee ci koor gi, 10 nag ak ñett ak 800 Liitari diwlin.
Li nu daa wax rek lañuy fedd, mooy yaay sunu royukaay.
Liñ daan wax rek moom la ñuy feddli, mooy yoway suñu royukaay.
Loolu laa doon jublu
Loolu la si Alaaji doon junj léegi ci sëñ Moodu Aminta Fall, ci sëñ Ceeg Jëmb, ci sëñ Amdi Moodu Mbenda la ko dalee dégg mu di ko wax.
ci sëñ Modou Aminta Fall, ci sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Amdi Modou Mbène laa ko dale dégg. Ku fi nekk Cheikh Ibrahima yaay sama sëriñ, waaye sëñ Amdi Xadi
Ku fi nekk Cheikh Ibra yoway sama sëriñ, waaye sëñ Amdi Xadi moom laay roy. Loolu moom yàgg na ko wax.
kon yaay sunu royukaay.
Yaay suñu royukaay.
Mu ni jigéen Am ñaari borom kër.
Mu ni jigéen Doo am Yaari boroom kër.
Waaye tey yaay sunu lépp.
Waaye tey yaay sunu Lépp.
Noo ngi sàkk nga dooleel nu nu liggéeyal.
Noo ngi sàkku nga dooleel nu Nu liggéeyal la.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàmbalee nuyoo yooyu
Di tàmbalee nuyoo yooyu
suñu mag ju baax ji,
ci sunu mag ju baax ji di Sëriñ Cheikh Fall mu bàyyi Ngunda Fall.
Di ko nuyu bu baax,
Nu ngi koy nuyu bu baax,
di ko siyaare bu baax,
di ko siyaare bu baax,
di ko jaajëfal bu baax
di ko jaajëfal bu baax
ci turu sëriñ bi,
ci turu sëriñ bi,
di nuyu mboolem ñi mu àndal,
di nuyu it mboolem ñi mu àndal,
di ko jottali nuyu mboolem mbokk yi fi nekk.
Di ko jot lit nuyoo mboolem bokk yi fi nekk.
Tey jii
Nee na tey jii
suñu kilifa ji toog
sunu kilifa gi toog
dafa indi woon jëfam ci sëriñ bi.
Dafa indi woon jëfam ci sëriñ bi.
Jëf ji nag,
Nee na jëf ji nag,
jëf ji melokaanu la
jëf ji melokaanu la
ci ñaar:
ci ñaar,
jëmmi jëf ji
ci jëmmi jëf ji
ak ci jëfin wi.
Ak ci jëfin wi.
Ndax jëfin wi,
Ndax jëfin wi,
li ko taaral
li ko taaral
mooy bataaxal bii mu ko booleel.
Mooy bataaxel bii mu ko booleel.
Xam ne tey jii
Nga xam ne tey jii
ku doon jàng ak taalibe,
ku doon jàng ak taalibe,
mën nañ ne bataaxal bii
mën na ne bataaxel bii
échantillon taalibe la.
Échantillon taalibe la.
Xam ne ak taalibe,
Nga xam ne ak taalibe,
jëf ju mu àndul,
jëf ju mu àndul, jëf jooja du safe Ci yoonu maam si Ibrahima Fall wii.
jëf jooja du safe ci yoonu maam Cheikh Ibrahima. Kon nag jëf ji,
Kon nag jëf ji,
gannaaw bañ ko rafetloo
ginnaaw bu ñu ko rafetloo ci ni mu toll,
ci ni mu toll, ci dayoom,
ci dayoom,
melokaanu jëf ji,
melokaanu jëf ji,
muy bataaxal bii mu ko booleel,
muy bataaxel bii mu ko booleel, Sedd na xolu murid yi fi nekk yëpp.
sedd na xolu murid bi fi nekk Képp kuy bëgg a jàng ak taalibe,
Te képp kuy bëgg a jàng ak taalibe,
bataaxal bii war na laa doy sëkk.
bataaxel bii War na laa doy sëkk.
Li mu wax ci bataaxal bi nag
Li mu wax ci bataaxel bi nag
ak jëf ji,
ak jëf ji,
dégg nañ lim ci wax.
Dégg nañu li mu ci wax.
Jëf ji, gis nañ ko.
Jëf ji, Gis nañu ko.
Murid yi fi nekk gis nañ ko.
Murid yi fi nekk it gis nañu ko.
Sedd na suñu xol lool.
Seet na suñu xol lool.
Wax na ne sëriñ bi mooy royukaayam.
Wax na ni Sëriñ bi mooy royukaayam si Amdi Xadi Fall.
Waaye moom mi de, doy nañu sëkk royukaay
Waaye moom mi dey, yow it doy nga nu Faal royukaay ci jëf Akub taalibe.
ci jëf akub taalibe. Li ñu war a jotal sëriñ bi, sama Yàlla danañ ko ko jotal
Li ñu war a jotal sëriñ bi, incha Allahu deeñu ko ko jotal ci kàddu yi leer nañ, Mu dégg ko.
ci kàddu yu leer nañ, mu dégg ko. Danañ ko ko jotal ci yéene, ndax jëf ji ni mu seddee sunu
Dinañu ko ko jotal ci yéene, ndax jëf ji ni mu sedd suñu xol.
Kon nag na xam ne sëriñ bi nangu na jëf ji.
Kon nag na xam ni Sëriñ bi nangu na jëf ji.
Bu sëriñ bi nangoo jëf maam Cheikh Ibrahima nangu na jëf,
Te bu sëriñ bi nangoo jëf ji, Maam Cheikh Fall nangu na jëf ji, Sëriñ Touba nangu na jëf ji.
Sëriñ Touba nangu na jëf. Dégg naa ci bi muy daaneel ci bataaxal bi,
Ne dégg na ci bi ngay daaneel ci bataaxel bi, nga wax ni na nga nu dooleel, Nu liggéeyal la.
mu wax ne nañ ñu dooleel, ñu liggéeyal la. Man nag dégg naa sëriñ bi mu wax ma, ma dégg.
Mu ne dégg naa sëriñ bi, mu wax ma, Mu dégg.
Mu ne ma maam Cheikh, ma ne ko Faal.
Mu ne ma maam Cheikh, Ma ne ko Fall.
Mu ne ma ku taxaw sama kanam bëgg yàlla, ma yan la.
Mu ne ma ko taxaw ci sama kanam bëgg a yenu, Ma yen la.
Loolu mi ngi ma ko waxee ci Daaru Bayre.
Loolu Daaru Bayre la ko waxee.
Kon nag sëriñ bi, njaboot bi yëpp ñu ngi lay sant, di la jaajëfal, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, say xéewal yokk, sa mbooloo yokk, lépp loo bëgg ci sa yoonu maam bi, yal nañu ko sëriñ bi def.
Kon nag sëriñ bi, njaboot gi yëpp ñu ngi lay sant, di la jaajëfal, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, say xiiwal yokku, sa mbooloo yokku, lépp loo bëgg ci sa yoonu maam wi, Yàlla ko sëriñ bi defal.
Jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Ngounda Fall mu baax mii di kilifa jitaay bii nu nekk nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na bokk yi maa ngi leen di nuyu, ndax ñi fi nekk ñëpp ay bokk lañu, ndax noo bokk bëgg gi moo nu dajale fii. Waaye nag Ab cër dafa am ci biir. Muy ñoom ñi wax di doomi sëriñ bi ak rakki sëriñ bi, dañoo wax ni ndaw lu ne nang ko seeta darajey ko ko yónni. Kon ñoom daraji sëriñ bi lañ leen di xoole. Ay doom lañu, ay rakk lañu. Waaye nii mu tooge, bu tooge nag sëriñ bi nii rek lay tooge moom. Sëñ maam Cheikh, sëñ ci Ngunda Fall nee na dégg na li nga wax, waaye sëriñ Amdi Khady Fall ni mu mel ci moom nee na ragalul de.
Cheikh Ibrahima Fall
Te Cheikh Ibrahima Fall séddil na ma dara, séddaliwul ba ma séddu naa bu wér.
loolu baax na xam-xam
Ku ma xamit xam nga loolu. Nee na kon nag ku ma bëgg, ku ma bokk Cheikh Ibra ku ne lu ma wax ci yow dama ko gis ci moom. Te lii ma wax ci moom wax naa ko ci rajo, wax ko ci télévision, maa ko jottali. Ne ba mu ko xamee ba tey ak dolli ko la am.
ma yegg
Su ma yegg bokk na ci ñoo fa yeggale moom si Amdi Khady Fall,
jëfam
ndax jëfam ak i kàddoom saa soo toogee moom di nga jariñu.
saa soo toogee moom dañ ko war a wax ne baax na bu ragalee toog ak ñoom, bu ragal a toog ak ndax saa soo toogee ñoom dañ lay fàggu texe tey
Sëñ Tuubaa da wax ni nee na gaa ñu baax ñi bu ragal a toog ak ñoom, na saa soo toogee ak ñoom dañ lay fàggul texe tey ak texe ëllëg.
te moom laa gis ci man.
Te moom laa gis ci moom jëf ak jikko.
Jëf Jikko nag.
Jikko nag Sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom ba mu koy tagg, taggu ko ci juddu, taggu ko ci taar, ci jikko la ko tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom mu koy tagg ko ci juddu, ko ci taar, jikko la. Yonent bi
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci saaba yi ñoo xamante ni su ma saa toog seen leen ñuy ñëw day soppi aw tooginam.
am na ci saaba yi ñoo xamante ni bu masaa toog seen leen ñu ñëw day topp aw toog te moom ñu
Te moom mii si Amdi Khady Fall nag ci la ku toog moom ku ne wala nga jëm ci moom da nga soppi ko, ndax université la de ci daara Cheikh Ibra.
toog moom ku ne université la.
Ne man nag dafa am foo jaar ak moom ay kaddu yoo xamante ni mënu ma ko nett fépp, waaye li may wax ku ma toog ci ñoom maa ngi am lu may xool ci yow.
Ma ko nekk waaye li ma leen wax ma toogal li ma ko njëkk a jàppee
Nee na fi ma ko jëkk a jàppe ca liggéey daara xer koom ya, kenn ku ne dégg na la ma ca daj, waaye solo ndey debbo mi ñëw fi man dama seet si, dama ni sëriñ bi dey
liggéeyu daaw xel ko dama dégg ne sëriñ bi man su ma mënoon a gis seen sëriñ
damaa waxal ni su ma mënoon a gis Sëñ Cheikh dinaa waxtaan ak moom mu bañ a yàkkamti. Ma ne ko dinaa fa ñëw. Ne ba mu fa jaaree mu ne ma naka liggéey ba yaa nga ca muy tabaxu xel kom ya daara ya. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma ndax sàkkit bu jëkk wa dañ na? Ma ne ko dañ na de, ba ñu ca dog ya ci biir.
mu ne ma xool ci nga may
Mu ne ma kon fi nga may bàyyi lii du liggéey menn at, du liggéeyam ñaari at, nan ci nekk ba bu àggee borom mi ñuy liggéeyloo mu mel na mu ko bëggee.
lii liggéey ñenn at liggéey ñaari at ñu ngi liggéey te booba kan kom yoon ko dem ñaari dañuy réer
Te booba xel koom yoon wi boo fa dem ñaari da ngay réer. Ma gis muy installé courant ci bâtiment yi, ma naa waaw si Amdi Khady mi lu muy def nii.
installé courant ci bàyyi waaw ci li mu def télé bi ñëwee courant ba ñëw
Waaye bi tëli bi ñëwee courant ba ñëw ne dañoo roof rek mu tàkk.
ginnaaw bi tax
Ne ginnaaw bi itam ma fekk ci liggéey ko Sëñ Tuubaa gii, mu ne ma Pastef ba mu waneen xel koom moo tax suñu jox ma liggéey bii.
liggéey ci seen moo ne ma Pastef ba ma wane woon xel ko
Yàlla nag du dimbali ko amul Pastef,
Pastef lay moo ko wax léegi am na nekk na ko di jëf di kii ñu xalifa Cheikh bi te nit ko xalifa
ci Pastef lay dimbalee. Te maa ngi koy wax léegi, Sëriñ Amdi Khady Fall nekk na fi di jëf jëfinu xalifa Cheikh Ibra te nekkul xalifa Cheikh Ibra. Nekkum cëram bii mënu ko ñàkk jot.
ci des maa ñëw njaaroon te siyaare maa yaa ngi ci tool
Li ci des dama ñëw njaareem da ko siyaare, mun ma mbaa yaa ngi ci tool yi? Ma ne ko maa ngi ci tool yi de.
ak Baay Faal
Mun ma ab Baay Faal dey fu mu nekk
war a nekk
dafa war a nekk ci wàccaay.
Mooy lan?
Ma ne ko wàccaay mooy lan? Mu ne ma nangoo liggéey.
Mu ne ma loo xamante ne
Mu ne ma boo koo xamante ni doo tàggoog di am ndigal, te ki lay jox ndigal du la ni bis sàngam laa la koy jox, dangaa war a ne ci wàccaay ndax saa bu ndigal ñëwee nga mën cee jëf dara.
am ndigal am ndigal sangam war a nekk ci ñëw. Boobaa
Nee na booba laa takk wàcc tool yi.
te itam nag man na maa wàcc li mu bëgg boppam
Te itam nag mën na maa waat ni li mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp.
sëñ am bi dàll yii ko amoon boo ñëwee dañu laa wax
Sëñ Amdi dàll wii soo ko aman boo ñëwee ba ñu laa wax fi mu jaar ba am dàll, wax nga ma ko ay yoon. Waaw, dëgg dëgg ngoog. Looloo tax lii mu am mu am ko,
lu mu ne
te biir na ma ni kanam la jëm.
li ma bëgg daanaa ko say segul kanam
Kon li ma bëgg daanaka wax sëñ ci jëm ci sama kanam, di ko si Amdi, di ko si Sëñ Mbàkke. Kon ne li mu leen daan wax nanu dooleel bañ noo yërëm.
la ma leen daan wax moom la doole daal wax ne naa yëg xam nga mu
Mu dellu wax ni al hinaayatu xablal wilaayatu,
bu mayee sax bala nga ko
wilaaya sax bala nga ko am dangay son,
am na lu mu xam ci coono Yàlla na ko suuf
te am na lu ñu xam ci coono. Yàlla nag du suul jëf, doomu aadama suul jëf.
adama suuf
Jërë ngeen jëf, yéen it naa ngi ñu sant ndax fi ngeen nekk ni ngeen fi nekkee noonu lañ fa war a nekkee.
maa ngi leen di sant ci loolu nag ñu ngi ci gannaawam.
Noonu ci ginnaawam nag di ko diglu. Jërë ngeen jëf, nan wax amiin. Amiin.
Kàddu yi fàttali ak soññee li nu boole ak moom te mu aw ca yoon wa, te yéeneem ak itteem mooy ñu ànd ak moom ci yoon wi te kenn bañ a am pakk. Ñaare nag buñ liggéeyee ba mu toll fii dinañ bokk gisandoo ni mu jébbalee liggéey bi, dinañ dégg kàddu yi, waaye kàddu yi nga xam ne moom la séq ak taalibe yi ngir sant leen, gërëm leen ak daggiwaat leen ñu dem waajiwaat. Daa mel ni kàddu yooyu moo ci des. Moo tax mu ni gannaaw am na ñoo xam ne fañ jógee dafa sori te war a dem delluwaat ci yitte yi, waajal kumte gi ci topp, ñu maase rek teewlu kàddu yi nga xam ni moom la ciy dolli. Tàmbali kumte gu njëkk gi mi ngi toll ci 23 nag ak 800 liitari diwlin, moom la sëñ bi tàmbalee. Ñu fas yéenee jàjju ba bii di ñëw, ñu fas yéene mu fawxo ko sax ba keroog ñuy génn ci koor gi. Ñaan it ñu tàmbali ko ci bismillah, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, boroom gën a yokk wéram ak talam ak man-manam, barke maam Cheikh Ibra ak mbooleem taalibe yànd ak moom liggéey bi. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu leen nuyoo mbooleem ñi fi teew ñëpp, nee na ñu ngi leen di dollee di sant. Nee na cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amul ab yemuwaay. Nee na cant ku jëful nag, nee na loolu moom bàkkaar la. Nee na te loolu dara jaralu ko. Nee na da ngeen a jëf. Nee na nit nag soo àndeek moom te am lu leen boole, nee na loolee mu nekk ca danga koy jërëjëfal. Nee na jëf ju baax nag deesu ko damoo, waaye dees na ko kañ. Nee na seen jëf, nee na dañ koy kañ. Nee na ndax mbooloo newul ci kër gi mu ñuy wax, waaye bu ngeen jëfee ñépp xam ni jëf ngeen. Nee na te yéen ñi muy waxal, nee na li muy wax su nekkee xam ngeen, su nekkut it xam ngeen. Nee na ndigal yi fi jàll def ngeen ci Pastef ba ñu bari di ko woo téléphone di ko seedeel Pastef googu. Nee na am it ay kilifa yoo xam ni ñi ngi koy woo naan ko dañu lay kañ di la ñaax. Ñaax bi nag mooy lañu nekkoon Ñu jëme ko kanam rek. Nee na kon li ñu nekkoon nañu fexe ba jëme ko kanam. Nee na jëme kanam gi nag mooy Pastef gi rek. Nee na lee mu wax fee rek ca kër sëñ ba. Nee na Yàlla moom am na lool ku ko bëgg ci moom faw nga sonn.
Nga xamante
Nee na ñi nga xamante ni àdduna rek la ñuy wut, nee na àdduna da leen di jaral lu nekk. Nee na kon ñun ñi nga xamante ni Yàlla la ñuy wut, te Yàlla boo ko amee am nga àddina, am nga ëllëg.
Yàlla la ñu
Nee na kon nun nanu feddilikuwaat ak laxasaay te fas yéene jërëjëf ju ñu dégg ci kilifa gii fi bàyyi ko, kii fi nekkit
fekk ñu ko bàyyi ñu ko ne ko
ñu déggit ju ko raw.
ñu ko mujj
Nee na ba ñu fa mujjee dégg ngeen la mu waxoon.
ñu ko mujj ñu koy dem
Nee na bañ fa njëkkee demit ak bañ fa mujjee demit,
kon
nee na dañu yoon wi kenn du leen ci raw. Nee na loolee la wax.
loolu bu ñu ko waxee
Nee na kon loolu bu ñu ko waxee, bu nu toog rek, nanu jug fas yéene
ñu koy ñu ko fas yéene loola mu wax
loolee mu ñu wax ñu dajeek moom. Nee na ndax ñaan soo ko defee doo toog rek tàllal say loxo Yàlla, dangay sabablu.
boo ko defee day sant Yàlla may la
Yàlla maye na ba noppi, waaye may googu itam doo wàcc muy ñëw, dangay jug sabablu ji taseeg loole. Nee te yàgg naa wax ni ka toog ca néeg ba ak ka toog ci ëtt ba ak ka ne ca marché ba ak kaneen ñoo yam. Kenn ku nekk am nga ak bëgg, waaye bëgg gi dalay jaral.
Ma jaral
Su la jaralee Yàlla fekk si la ci. Waaye nee li mu wax fee rek, Yàlla Sëriñ Tuubaa sax moo ko wax, dafa wax ni man laa yusxitu nafsahu laa yurdi rabbahu.
bàyyi
Ku sànjiwul sa bakkan sa boroom du la gërëm.
Gën a Yàlla
Nee na ngërëmal Yàlla nag su fekkonte ni kenn dana ko am te sonnoo, sallallahu alayhi wa sallam am ko.
fekkente ne kenn dana ko am te sonn sallallahu alayhi wa sallam
Nee na te kenn ku nekk dégg na fi mu jaar ci ay coona ak i nattu, te mooy ngën gi mbindeef.
ci jaar
Nee na kon ñun itam nanu góorgóorlu ba ëllëg bu sëriñ bi séddale ñu seddu nu ñépp.
ba ëllëg sëriñ bi sëriñ li jàll
Nee na yi jàll nag la mu daan wax rek, lu mu ci doon rek nanu góorgóorlu.
ñu ci doon ñu góorgóorlu ñu dëkk naa bi lay tabax
Bu doon bâtiment bi lañuy tabax, kenn ku ne ci nun fekke cee def saaxub ciment wala ab mool, nga xam ni ëllëg buñ nee bâtiment bi lu ci waay defoon na nga ñëw ñu toj ko jox la ko, bu boobaa nga seddu.
fexe cee def saako ñu ëllëg ñu dëkk naa bi ci waay defal ñu ngi jox la ñu woote jumaa
Nee na wax na ko ci bi ñu wootee jumaa ji,
ñu ñu góorgóorlu ba ëllëg romb jumaa
ni leen nanu góorgóorlu ba ëllëg ku romb jumaa ji xam ni sa jëf dem na ci.
ji ñu ñëwoon itam bu nekk la nga ko def saa ñu dagg ko jox la ko
Buñ ni woon itam murit bu nekk la nga ci def kaay ñu dajji ko jox la ko, bu boobaa nga fayeeku sa jëf.
loolu ba ci Mbàkke
Nee na liggéey bee ca Mbàkke it daana ko ci wax, ubbi nanu ko ba joxe caabi ya, yeneen baneen liggéey la ñuy wax, waaye doonatul booba kon.
ba joxe caabi beneen liggéey ñu ci defoon
Nee na kon luñ ci deful woon rek doonu ko amaat.
ci lu jàll
Nee na jëf nag day jàll, réccu des foofe.
ñu ci doon la ko fay
Nee na jëf jum ci doon buñ la ko fayee di nga am loo réccu, muy ju baax ji muy safaan bi.
baax suñu borom dimbali
Nee na kon bu nu suñ boroom dimbalee ba ñu nekk ci ngën gi réccu, nanu góorgóorlu bu baax Nee na jërë ngeen jëf.
ñu nekk ci
Nañu waajiwaat ci kumte yii di topp. Nee na bii di ñëw, buñ demee ba koor gi am 10 fan ak buñ demee ba am 21 fan. Nee na bu luñ defoon ci bii rek ñu fàtte ko te fas yéene def lu ëpp ci bee di ñëw. Nee na naka jekk nag ci ngeen nekk, waaye nag nee na pas-pas yi nanu ko yeesalaat. Nee na gannaaw jébbale nañ liggéey bi nag te di ñuy waajiwaat. Nee na ku am ay yitte rek mën ngaa daal di yeweeku dellu ca yitte ya. Ku ci xamante ni tam dangaa bëgg a toog fanaan ba fekke kumte gi, bu ñu umee ba ngeen gis ndog yi, nee na boobaay diiwu na ñëpp, muy góor muy jigéen, ndax moom du fi toog, day daal di lijjanti jiwaat lu jëmaat ci kumte yi di ñëw. Nee na kon jërë ngeen jëf. Amiin.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.